Mbokk yi, am di jàmm yi, xarit yi, fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi wërngal këpp di ñu topp, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di leen mastawu coono. Man la seen mbokk, seen xarit, Imam Ahmadou Makhtar Kanté, dellu si ci ndimbalu sunu borom subhanahu wa taala bi ñu may wér ak tal ba ñu mën a dellu si di topp di yeggali waxtaan yi nga xam ni ñu ngi leen koy proposé ci tribune bi ñu duppee, ngeen baal ñu, ñu duppee la tribune de l'imam Kanté. Ñu sawar lool di ci indi ay waxtaan, di ci indi ay faram-fàcce. Thème bi nga xam ni moom la ñu tànn ci tribune tey bi mi ngi jëm ci wàllu mbiru shirk ak mbiru tawxid, rawatina ni mu feeñee fii ci sunu société sénégalaise. Xam nga am na benn reportage bu am solo bu Chérif defoon ci est-ce qu'il y a un islam ou des islams. Foog naa boroom xam-xam yi nga xam ne yépp jox na leen ci kàddu, dañ ko wax ne benn islam moo am. Léegi nag liy indi léeg-léeg jaxasoo bi, confusion bi ci wàll boobu, mooy ni bu fekkee ni képp ku askanoo l'islam, képp ku ne jullit la, lu mu wax wala lu mu def nga ne l'islam la, bu boobaa foofu ngay juume, parce que boobaa da nga naan kon ay l'islam yu bari ñoo am, parce que dem naa Indonésie gis ñu def fa lii wax lii, ñëw naa Sénégal gis ñuy def lii, ñëw naa Mali, ñëw naa Égypte. Fekk ne problème bi mooy que ni nit mën na askanoo l'islam ba pare jëf lu dul l'islam. Kon ça veut pas dire que ne ay islam ñoo am, mais ay jullit yoo xam ni léeg-léeg ñu def loo xam ni dëppoo na ak l'islam, léeg-léeg ñu def loo xam ni dëppoowul ak l'islam. Loolu nag xam-xam mooy tax nga ràññee ko. Bu fekkee nag xamuloo, doo ko mën a ràññee, wala nga nekk noonu l'islam comme orientaliste yi di ko tay bu baax, xam ne lii du l'islam, ay peuple musulman ñuy woote woo l'islam ñoo koy def, waaye ñu jël loolu yëpp dëxëñ ko, daal ne gis nga l'islam a ngi nii, tuddee ko tur yu leen neex, et cetera, et cetera. Kon ci wàllu boobu, boo gisee ma jox la exemple boobu pour wan la ni tamit ci wàllu shirk, bokkaale Yàlla, wàllu tawxiid, parce que boo nee shirk moom foog nga wax tawxiid, parce que tawxiid mooy tontu shirk bi. Loolu soo gisee ma wax ko mooy da ngay dugg ci réewu jullit yi, moo xam réew moo dugg, di nga fa fekk ñoo xam ne dañ naan jullit lañu, waaye ñu ngi dund loo xam ni islam moom ni mu ko attee mooy shirk la, sharia ni mu ko attee mooy shirk la, bokkaale Yàlla la. Mu am nag ñaari teqale yoo xam ni boroom xam-xam yi dañ koy teqale shirk, mu am shirk akbar, am shirk asgar. Bokkuñu atte, bokkuñu gravité, bokkuñu ay conséquences, et cetera, et cetera. Du ñu dugg trop ci côté boobu, waaye ñun dañoo tànn ci bii tribune waxtaane shirk akbar, li wax le péché de shirk majeur bi nga xam ni moom day génnee nit ki ci diine. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Dinañ gis ci biir waxtaan bi que ni ñàkk a xam loolu, ñàkk a jël conscience, ñàkk a comprendre, ñàkk a teewlu que ni shirk akbar bi da lay génnee ci diine, moo tax jullit yu bari di ko dund, nekk ci, sous-estimer ko, jàpp ne garaawul, comme ni ñu koy waxee fii Sénégal. Moo tax kon loolu lañ bëgg a waxtaane, surtout shirk akbar boobu lan la wund ak ni muy feeñee ci suñ biir société fii ci Sénégal. Boo demee beneen société, mën nga fa fekk ñoom ñuy dund shirk akbar ci beneen anam, mais kon société sénégalaise bi moo ñu yitteel ci waxtaan bi. Nga gis ne kon shirk akbar boobu mooy nga askanal kudul borom bi subhanahu wa taala, nga askanal ko loo xam ni borom bi moo ko wéetoo, cëru borom bi la, moom kese, moom rek, moom dong. Nga jël cër boobu askanal ko keneen ak leneen lu dul moom. Ci gàttal mën nañ wax ni loolu mooy le péché de shirk akbar. Dégg nga, donner à autre que Allah subhanahu wa taala ce qui lui est exclusivement réservé, ce qui lui est exclusivement réservé. Kon loo xam ne borom subhanahu wa taala moo ko jagoo, moom kese, moom rek, moom dong, nga jël ko askanal ko keneen wala leneen ku dul moom, loolu mooy définition shirk akbar. Mu des nag ne am na ci loo xam ni dafay laaj ay teqale ci biir ak ay faram-fàcce yoo xam ni Boroom xam-xam yi ñoo koy mën a def. Moo tax jullit bu nekk na def attention ba bu dugg ci yenn mbir yi, mu bàyyi xel bu baax ndax nekkul di daanu ci shirk akbar, wala bu déggee ñu ciy waxtaan tamit mu leerlu ba xam lan mooy atte loolu nga xam ne mi ngi koy jëf. Kon loolu lañ doon ubbee waxtaan bi. Su ko defee sunu borom subhanahu wa taala, waaw, moom ku wéet la ci jëmmam, ku wéet ci ay jëfam, ku wéet ci ay waxam ak lépp lu ci aju. Kon loolu mooy moom ku cappaacooli la ci wàll boobu. Laysa ka mislihi shay, dara melul ni moom, dara melul ni moom, ni ko aay bi waxee, laysa ka mislihi shay, rien ne lui ressemble. Kon su ko defee lépp lu sa xel mën a jàpp wala lépp lu ñu la nettali, moo xam ay gént, ay léeb, wala moo xam fu mu mën a jóge, ci culture bu mu mën a jóge, dinaan la dañ lay melal sunu boroom, xamal ne kon loolu wérul, parce que aaya bi réglé na ko, nee na laysa ka mislihi shay, dara melul ni moom, rien ne lui ressemble. Kon boo fa nekk di ko jéem a def ci ay nataal ak di imaginer moom borom subhanahu wa taala nu mu mel, seytaane moo lay nax rek, waaye doo ci mën a daj. Kon loolu mbokk yi ñu jàppee ko noonu. Su ko defee shirk akbar bi ñu lay wax, lan moo ci dugal nit? Loolu lañ bëgg a waxtaane. Ginnaaw bi nga xamee ni xel ci boppam, xelu doomu aadama ci boppam nanguwul ne ay yàlla yu bari ñoo am. Loolu du sujet bi en tant que tel, parce que dama ne la tey sujet bi mooy shirk akbar, waaye tawhid moo koy tontu, moo tax ma lay cofal lenn ci loolu. Mais kon démonstration boobu, loolu mën nañ ko def beneen waxtaan. Waaye kon xelu doomu aadama mënul nangu ne ay yàlla yu bari ñoo am. Am na ci ay tegtal yu baree bari. Waaye tamit boo jàngee kaddu borom bi subhanahu wa taala te muy alquran, di nga fa gis ay tegtal yu leer yuy wane ni ki wàccee kaddu bi yàlla rek la mën a doon, te benn yàlla rek la mën a doon. Waaye itam boo xoolee lu ñuy wax la création, mbindeef yi, nga def ci taxaw seetlu, def ci méditation approfondie, di nga xam ni borom bi subhanahu wa taala moom rek, moom kese, moom dong moo leen mën a bind te moo leen bind. Kon loolu tam lu jara bàyyi xel la. Leneen li mooy fitra. Doomu aadama boo gis, lay bu mën a indi, culture bu mën a bokk, borom bi dëxëñ na ci moom, ci biiram, yëg-yëgu ne am na ku sàkk àdduna yi, koo xam ni mooy alxaaliq, le créateur, mooy tam rabbul alamin, le maître des mondes. Loolu borom bi nee na daf ko dëxëñ ci biir doomu aadama yi. Alquran tuddee ko fitra. Donc la nature humaine dafay am boobu yëg-yëg, ni ko alquran waxee: aoudu billahi min asheytaani rajim, fa aqim wajhaka liddiini xanifa, fitrata allahi allati fatara annaasa alayha, la tabdila li xalqillah, dalika diinu alqayim, walakina akthara annaasi la yaalamun. Ñu tënk rek ñu wax ci aaya boobu ne kon am benn yëg-yëg ci jaamu yàlla te wéetal ko ci jaamu ji, loolu borom bi subhanahu wa taala nee na c'est inscrit ci biir doomu aadama. Kon loolu dafa ànd ak doomu aadama, dafa weddante nag ak yenn ñiy bind di wax ne doomu aadama bokkaale yàlla moom la tàmm, mooy cosaan ci moom, ba muy dem nag di màgg, di xàmmee, di xàmmee, ci lay dem nag léegi bay jaamu yàlla. Ñu tuddee ko ban évolution, jóge ci polythéisme, jaamu ay yàlla yu bëri, jëm ci monothéisme. Loolu siiw na lool ci bindkat yi ak gëstukat yi, surtout ci monde occidental. Mais alquran weddi na loolu. Alquran dafa wax ni kon doomu aadama bu nekk am na yëg-yëg ci ne borom bi subhanahu wa taala moom rek lañ war a jaamu. Am na beneen ay alquran buy feddali encore loolu. Borom bi subhanahu wa taala di wax foofu: wa id axada rabbuka min bani aadama min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qaalu bala shahidna. Ci aaya bi tam borom bi subhanahu wa taala nee na dafa jël doomu aadama yi nar a juddu yëpp, borom bi waxante na ak ñoom ne leen: alastu bi rabbikum, xanaa du maay seen boroom? Ne suis-je pas votre maître, votre seigneur?
Xaalu balaa, ñoom ñëpp ñu tontu ko ne aha kay. Kon lii doomu aadama yëpp kon bi ñuy juddu ñu ngi judduwaale ak tontu boobu. Ginnaaw ga nag société bi na muy évoluer, c'est vrai, ak environnement bi ak yu ni mel, nit ñi mujj daanu ci shirk. Waaye nag Alquran moom wane ne lii cosaan ci doomu aadama mooy am yëg-yëg ci ne borom bi subhanahu wa taala, dégg nga, ku wéet la ci li mu nekk Yàlla moom kese, moom rek, moom dong moo ko doon. Te it doomu aadama yi seede nañ loolu bi leen borom bi waxee mbaa du may, xanaa du may seen borom. Kon loolu lu jara bàyyi xel la. Kon bëgg a layee rek ni lu àdduna bi moo doxee noonu, nit loolu la mës a xam, jaamu ay yàlla ay xërëm, nekkee lay boobu Alquran dàq na ko. Kon ndeke loolu accident la, shirk akbar accident la, mais du cosaan ci borom subhanahu wa taala ni mu bindee doomu aadama ak li mu mooñ ci moom. Beneen bi mooy wax naa la ko sànq, xel rek nanguwul ngay jàpp ne ay yàlla yu bëri ñoo am, mais tegtal yi ak waxtaan bu xóot boobu mën nañ ko consacrer beneen tribune. Noonu it mbokk yi, boo xoolee li ñuy wax le passé, tënk ni l'histoire, mais le passé, boo xoolee Alquran li mu nettali ci démbu doomu aadama yi, di nga gis ay mbir yoo xam ni ay miracle la yu xew, ay kawteef ak ay peuple yoo xam ni borom bi daf leen duma, punir leen ay châtiment yoo xam ni boo gisee Alquran ni mu la ko nettalee, am na sax yoo xam ni dafa am ay tegtal, lu ñuy wax ay vestiges yoo xam ni ba tey doomu aadama yi mën nañ ci teg bët. Boo jëlee comme dëkkuwaayu Samud yi ak lii di jëmmu Firawna ak dëkkuwaayu xawmu Luut, yooyu yëpp tey fi nekk nii may wax ak yow am na ay tegtal ci ne dëkkuwaay yooyu ñu ngi fii, xam nañ fi ñu nekk, ak tamit jëmmu Firawna gis nañ ko ak yu ni mel ak yu ni mel. Kon loolu yëpp tam day feeñal encore ne loolu kon borom bi subhanahu wa taala kese moo ko mën a def. Su ko defee nag kon mbokk yi mi ngi noonu, ko defee nag kon shirk akbar kon accident la boo xam ni doomu aadama yi dañuy war a gaaw génn ci, dem dugg ci tawxiid bi nga xam ni mooy li ànd ak seen nature dëgg-dëgg, mooy li ànd ak li ñu jaayanteeg borom bi subhanahu wa taala. Te it mooy li ànd ak li leen may jàmm fii ci àdduna, may leen texe alaxira. Su ko defee nag kon shirk akbar bi mën na feeñ ci anam yu bari. Mën na feeñ ci lu ñuy wax rububiya, mooy nit ki jàpp ne am na leneen wala keneen ku dul Yàlla boo xam ne am na rububiya. Lu ñuy wax rububiya mooy daanaka askanal ko ne kooku mën na bind wala loolu mën na bind ay mbindeef. Kon nga jàpp ne moom ci boppam dootul mbindeef, wala nga jàpp ne donte woon sax mbindeef la, am na yoo xam ni moom moomeelam la. Comme bu ñu jëlee fii tey Sénégal, da ngay dem yenn saa ci ay dëkk wala ci ay léeb wala yu mel noonu, ñuy wax ay légende et cetera, ñu lay wax ne rabu dëkk bi, rabu dëkk bi, te bi maanaa liñ ci jublu mooy am na lu ñu tuddee rabu dëkk bi, loolu kooku moo moom dëkk bi, moo ci dogal, wala ñu ne rabu dex bi, maanaam dex bi dafa am benn rab boo xam ni moo ko moom. Suñu deful lu ñuy wax ay sacrifice, maanaam tuur deret sànni ko fa, tuur deret sànnil ko ay mala yu ñu faat, wala ñu tuur fa deret wala ay soow, day mer. Bu meree nag wërsëgu nit ñi day wàññeeku, wala dee daf fay bari, wala ngelaw ñëw faat nit ñi ak yu ni mel ak yu ni mel. Ba tey ñu bari, su ma nee ñu bari, ñoo xam ne en tout cas ay jullit lañu, ñu ngi gëm yu mel noonu. Xam nga kon yaa ngi ne jullit nga ba pare gëm ne ginnaaw Yàlla am na yeneeni mbir yoo xam ni ñoom seen bopp dañoo am moomeel ci li Yàlla bind. Kon yow nangoote ni Yàlla moom lépp, te Yàlla nag moo bind lépp, moo moom lépp. Waaw, dex boobu ngay wax moomeelu Yàlla la, amul keneen ku fay dogal, keneen ku fa am benn sañ-sañ bu dul suñu borom subhanahu wa taala. Mais gis nga kon ndeke pas-pas boobu mën na dugg ba tey ji ay jullit fii ci Sénégal dañuy tuur deret, rey ay gàtt, ay nag, ay xar, ay ginaar, jël deret bi ko tuur ci ay dex, ci ay géej, wala feneen ak feneen, ci ay gox, ay xunt, dégg nga, di wax ne suñu deful loolu rab ya fa nekk dañuy gaañ askan bi, dañuy mer ak yu ni mel ak yu ni mel. Yooyu yëpp kon dafay dàqonte ak tawxiid, te loolu tam shirk akbar lay doon bu doy waar sax, ndax yaa ngi féetale, yaa ngi askanal ay mbir yoo xam ne buñ la waxoon sax lan la dëgg-dëgg doo xam lan la, da nga naan rek suñuy maam ñoo ko doon def, fii lañ ko fekk. Kon loolu jara bàyyi xel la. Da ngay gis nit feebar wala sonn tamit ñu ne dañ ko tuural, dañ ko nangam ak nangam, Yooyu yëpp lu doy waar la ci koo xam ni da nga bëgg a dund tawxiid. Leneen li mooy shirk akbar boobu mën na feeñ ci uluhiya wala nga ne ci ibada, maanaam ci ni ñu jaamoo Yàlla, wéetal ko ci jaamu ja. Mooy lu mel ne ñaan, du'a, lu mel ne ñaan suñu borom subhanahu wa taala moom kese, moom rek, moom dong nga war a ñaan, wala ñaan benn mbindeef. Mbindeef boobu lu mu la yéem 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 waroo ko ñaan. Leneen li, njéggalu bàkkaar masalan, amul benn mbindeef boo war a yaakaar ni moom mooy mën la mën, moo lay baal sa bàkkaar wala moo lay gàddul sa bàkkaar. Waaw, loolu kon borom bi daf ci wéet, moom kese moo ko yayoo. Waroo julli ngir keneen wala leneen lu dul ndax bëgg am ngërëmu Yàlla, te it booy julli nga defee ko ci sunu borom subhanahu wa taala ni mu ko santaane yonentam expliqué ñu ko. Soo ko defee neneen rek, kon keneen nga ci jublu, te boobaa da ngay daanu ci shirk akbar. Ak lu mel ni yaakaar, lu ñuy wax yaakaar, tawakkul, ci yaakaar ci suñu borom rek nga war a yaakaar. Waaw, suñu borom rek nga war a yaakaar. Waaw, su ko defee xanaa ci waxin boo ne yaakaar naa diw, dafa war a nekk loo xam ni mbindeef mën na la fa féete. Ci loolu rek la la charia di mayee nga ne yaakaar naa diw wala nangam ak nangam yu mel noonu. Charia fi mu la koy mayee rek day fekk loolu li nga ci jublu mooy loolu man-manu mbindeef la. Bu fekkee mbindeef moo la ci mën a taxawu, kon loolu du problème. Mais bu fekkee loo xam ni cëru borom bi la, loo xam ni borom bi rek moo ko mën a def, borom bi rek moo ko mën a taxawee, nga ne keneen nga ci yaakaar, yaa ngi daanu ci shirk akbar. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon loolu lu jara tamit bàyyi xel la. Ak tuur deret, loolu tam nekk shirk akbar boo xam ni ñu bari ci Sénégal fii, su ma waxee toujours ñu bari rek damay wax ne lu siiw la, ñu ngi koy dund, bëgg ko booleeg seen lislaam te àndul. Mooy dem seeti buxaaba ba, danañ ci ñëwaat, wala gisaanekat bi, njabarkat bi, mu ne la bis sàngam, waxtu sàngam, gàtt bu mel ni nangam day nekk ginaar wala day nekk lëg wala nag lay doon, na am couleur sàngam, na weex wala am ay topp topp yu ñuul, nga rendi ko pour nangam ak nangam. Rendi boobu sunu borom taxul nga def ko. Même boo waxee bismillah rendi sax, ba tey shirk akbar lay doon, parce que rendi gàtt, tuur deret, lu rëy la loo xam ni charia ni mu ko indee ci atteem, kenn mayul jullit bi muy rendi gàtt pour def sacrifice, naan damay sarxe, te fekk ne ni ko charia jàngale ci wàllu sarxe dëppoowul, parce que lii day nekk loo xam ni njabarkat bi wala kiy def tuur yi wala gisaanekat bi moo la wax defal loolu, mais du charia moo la wax ne loolu tax ngay rey gàtt boobu. Boo laajte woon ci charia, kenn du la wax nga def loolu. Kon day nekk shirk akbar, parce que yaa ngi tuur deret, lu rëy la ci loo xam ni mbiru seytaane la. Kon nañ ci def attention bu baax a baax a baax ci wàll boobu. Sénégalais yu bëri, en tout cas siiw na, dañ koy dund, dem ci marché ba di wut ginaar bu mel ni nangam nangam, di nangam nangam. Boo leen laajee, duñ la wax mukk sharia, duñ la wax mukk aaya, duñ la wax hadis. Dañ naan la dama demoon seetlu ji, dama demoon listixaara, dama demoon ñaan lu ji, ñu ne mën naa def lii def lii, damaa feebar feebar bu xaw a yàgg, ñu ne mën naa def lii def lii. Waaw, yooyu yëpp kon lu jara moytu la, day daanu ci shirk akbar. Kon loolu Alquran wax na ci lu baree bari ci wàll boobu, duñu dugg ci détail bi. Su ko defee noonu it shirk akbar mën nga ci daanu ndax yaa ngi melal mbindeef, di ko tuddee, di ko jox melokaan yoo xam ne borom bi moo ko yeyoo, comme ni ñu koy waxee ci français des fois de façon inconsciente, mais boo demee ba xam ne lii jaaduwul rek, war nga cee génn. Donc yaa ngi yëkkati ay kaddu di melal wala sax di fas ci sa xol ne mbindeef bi daanaka melokaanu Yàlla la am. Sénégal da ngay dégg souvent dañuy mbiru baatin, kii dafa am baatin. Ah, Yàlla nag, Yàlla na fekk nga xam nag lan mooy baatin ak fan la baatin tàmbale ak fan la yem, ak baatin boobu mbaa du mujj nga dugal ca loo xam ni borom bi subhanahu wa taala kese moo ko yayoo, nga mujj ko askanal ku dul Yàlla ci turu baatin. Kon loolu yëpp tamit lu jara bàyyi xel la, mbokk yi. Dañ koy faral di utiliser concept yooyu, kàddu yooyu, te duñu xam fan la tàmbalee, nuñ ko war a déggee ak fan la yem, parce que boo xamul mbindeef bi fi mu yem, mën nga koo jox effectivement wàccuwaayu borom bi subhanahu wa taala, fan iyaz billah, te loolu shirk akbar lay doon. Kon mbokk yi, loolu nañ ci bàyyi xel aussi. Su ko defee, dañuy différencier aussi shirk akbar ak lu ñuy wax shirk asgar, mais loolu dama koy tënk rek parce que du sujet bi dëgg-dëgg, mooy le péché de shirk mineur. Loolu ci shirk la, parce que la nga ca jublu du Yàlla, kon shirk la, mais eggul ci shirk akbar, eggul ci shirk boo xam da lay génne ci diine. Loolu souvent exemple bi ñu ci gën a joxe mooy lan? Mooy ngistal ak ndéggtal, dañuy wax riya ak sumaa, ah, l'ostentation. Bu fekkee da ngaa jóg di def pour ñu dégg la wala pour ñu gis la, xam nga kon jubluwoo ci ngërëmu Yàlla. Moo tax bis penc loo defoon wala loo waxoon pour rek nit ñi dégg la, nit ñi gis la, bis penc day neen. Borom bi day lay wax ne am nga ca la nga bëggoon, mooy déggoon nañ la, bind la ci ay journal, wax la nga célèbre et cetera. Déggtal boobu am nga ko, ngistal bi nga ci doon jublu aussi am na ñu la gisoon ba am yu ñu wax ci yow. Kon loolu mooy sa payoor. Fii doo fi am dara parce que jubluwoo woon ngërëmu borom bi subhanahu wa taala. Gis nga, kon loolu lu garaaw la, donte woon ci shirk asgar lay bokk. Ñu tëjaat boobu parenthèse. Alors dellu siwaat léegi maintenant ci shirk akbar. Yaakaar naa loolu moo gën a wax dëgg Yàlla jara def taxaw seetlu, parce que luy génnee nit ci diine lu jara bàyyi xel la, parce que yaa ngi jàpp ne yaa ngi ci diine de, di julli, di woor, di aj Màkk, nangam ak nangam, te fekk yaa ngi dund loo xam ni atte bi bu dee shirk akbar la, génnee na la ci diine. Nañ ci Yàlla musal. Kon nag moo tax il faut nga xam bu baax li ngay def lan la, laaj ci borom xam-xam bi bu baax boo ci amee ay doute. Waaye tamit attention, am na ñoo xam tam dañ ciy ëppal, amuñu xam-xam bi, xamuñu atte bi, ba pare lu yëngatu ñu ne shirk akbar, waaw, wala sax ñu ne kii bokkaalekatu Yàlla la. Loolu tam ñu def attention, parce que nit ki mën na nekk jullit, wax loo xam ni waxu bokkaale Yàlla la, wala mu jëf loo xam ni jëfu bokkaale Yàlla la, waaye loolu taxul moom ci boppam mu nekk bokkaalekatu Yàlla. Attention, mën na jëf jëf boo xam ni atte bi mooy jëfu bokkaale Yàlla la. Waaw, masalan nga waat ci loo xam ni wala ci koo xam ni du Yàlla, waaw, loolu shirk la, mais taxul nga ne jullit boobu moom ci boppam bokkaalekatu Yàlla la. Waaye jëf bi ngay atte, waat bi mu waat, wala ki nga xam ne dem na seeti njabarkat bi, la mu def jëfu shirk akbar la, wala dem liggéey nit, jëfu shirk akbar la, mais taxul nga ne jëmm ji ci boppam moom ci boppam ngay atte ni nga ne kii bokkaalekat la. Déedéet, jëf na jëfu bokkaale boo xam ni war nañ ko ci yedd, war ko ci yee ba mu dellu ginnaaw tuub loolu, waaye doo ko sànni noonu daal ne bokkaalekatu Yàlla la, parce que soo waxee loolu rek day mel ni kon moom ba muy dee bokkaale Yàlla rek lay def, bu deewee dem safara, te atte boobu kenn waxu ko fenn ci téere borom xam-xam yi. Kon nañ def attention aussi ci loolu. Xaabaabal bi jar na moytu, en même temps tam néewal bi jar na moytu. Néewal shirk akbar te mu mun laa génnee ci diine jar na moytu, waaye tam gaaw atte nit ne kii mushrik la, bokkaalekatu Yàlla la moom ci boppam ci jëmm ji, loolu tam jar na moytu. Kon lu ñu war a def attention la bu baax a baax a baax. Alors su ko defee, liy wane ni shirk akbar lu garaaw a garaaw la mooy borom bi subhanahu wa taala wax nañu ci Alquran ne mooy benn bàkkaar bi nga xam ni du ko baale. Ci shirk akbar rek la ko wax: inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman adima. Waaw, mi ngi noonu. Donc le verset 4, verset 48 de la sourate 4, sourate Nisa, verset 48, borom bi wax foofu très très clairement: certes, Allah ne pardonne pas qu'on lui donne des associés, à part cela il pardonne à qui il veut. Donc mooy benn bàkkaar kan nga xam ne lu rëy la bi nga xam ne borom bi wax na définitivement, clairement, amul ñu mën ko firee nii wala firee ko nii, leer na mu ne du ma jéggal ki nga xam ni bokkaale na ma. Te fii borom xam-xam yépp niñ ko firee mooy shirk akbar. Dégg nga, léegi nag kon loolu lu jara bàyyi xel la. Léegi nag ngay gis ñoo xam ne dañ ciy juum. Da ngay dégg ñoo xam dañ naan la aaya bi la ñuy jëfandikoo pour wax ne kon ku def shirk akbar, bokkaale Yàlla bu mag, ku ko def rek boo faatoo dem safara. Déedéet, lii nag njuumte bu rëy la. Fan yii rek am na kenn ci presse bi ku koy wax, ma ne leen dañ def attention bu baax a baax, aaya bi waxul loolu.
Bu fekkee ni nit ki def na shirk akbar, shirk bu mag bu mu mën a doon, te fekk tuub na balaa moo faatu wala balaa àdduna di tukki, parce que xam nga tuub aussi dafa am fu mu yem, balaa ngay faatu ak balaa àdduna di tukki, nga tuub ko tuub bu sell, sunu borom bu nangoo tuub boobu, te bu tuub bi sellee da koy nangu, da la koy jéggal. Kon wax ne ku def shirk akbar rek boo dee dem safara, loolu demeewul noonu, te loolu lu dangereux la, réer la bu garaaw boo xam ni ñi xamul alquran, xamuñu firi alquran, ñoom ñooy wax loolu ci aaya bi. Borom bi subhanahu wa taala wax na ci beneen aaya alquran buy wane ni ñu war a expliquer verset bi: qul ya ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru zunuba jamia innahu huwa alghafur rahim. Yéen sama jaam yi nga xam ni def ngeen loo xam ni jalgati ngeen, bu leen découragé ci yërmande borom bi subhanahu wa taala. Mu dolli ci daal ne inna allaha yaxfiru zunuba jamia, suñu borom day bale mbooleem bàkkaar yi. Léegi kon nooy boole aaya bi ak aaya bële? Loolu moo tax soo xamul lu ñu firee alquran, nga jël benn aaya isolé ko wax ci rek, da ngay juum. Xam nga aaya bi mi ngi naan inna allaha yaxfiru zunuba jamia, mu ne suñu borom day jéggale, day bale mbooleem bàkkaar yi, innahu huwa alghafur rahim, ndax kuy baale la, ku am yërmande la. Léegi mu indi beneen aaya ne la lii nag moom du ma ko baale, te muy shirk. Kon nga def attention bu baax a baax ci ne shirk akbar bu mu mën a doon, forme bu mu mën a doon, su fekkee tam def nga ko te nga tuub balaa ngaa faatu, nga tuub balaa àdduna di tukki, borom bi bu la nangulee sa tuub da lay jéggal. Te kon ala kulli xaal bàkkaaru shirk boobu du tax nga dugg sawara. Leneen lu la mën a dugal sawara nag leneen lay doon, mais du doon shirk akbar bi nga def, parce que boo ko tuubee balaa ngay faatu, borom bi daf la koy jéggal. Kon nañ def attention bu baax tam ci wàll boobu. Su ko defee mbokk yi, conséquence su shirk akbar tam lu jara bàyyi xel la, jara bàyyi xel la, parce que bokkaale yàlla dafay weddi dëgg bi nga xam ni ci la création bi tegu, te mooy lan? Mooy laa ilaha illallah. Waaw, moo tax gis nga kàddu boobu nga xam ni mooy le dogme de l'islam, mooy laa ilaha illallah. Xool nan la commencé, ni mu commencé mooy weddi nekkub leneen wala keneen ku ñu war a askanel yàlla, ba pare nag léegi saxal yàlla. Gisoo dafa ne laa ilaha, il n'y a de Dieu que Allah, n'est-ce pas? Kon dafa njëkk a weddi, dafa dàq lépp loo xam ne wala képp koo xam ne ñu ngi koy bëgg a jàppee yàlla, daf ko dàq. Laa ilaha, ba pare nag illallah, yàlla bi dëgg nag, ah, moom rek mooy yàlla. Kon loolu moo tax shirk, bokkaale yàlla, nekk loo xam ne day weddante ak kàddu laa ilaha illallah bi nga xam ni maanaam ci la àdduna tegu, ci la création bi tegu, mooy dëgg bi nga xam ni moo tax lépp am, te it mooy dëgg bi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala ci lay àtte lépp. Moo tax nga gis ne sunu borom subhanahu wa taala yonent yi mu yónni yëpp kàddu boobu la leen wax, ñu wax ko seen askan. Mu ne wa ma arsalnaaka wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Mu ne yéen sa sallam, yónni ma benn yonent balaa yow ma lay yónni, lu dul li ma leen wax mooy nañ wax seen askan ne amul benn yàlla bu dul Allah subhanahu wa taala, te nañ ko jaamu. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Dégg nga? Kon loolu mooy kaddu bi nga xam ne yonent yëpp wax nañ ko seen askan. Wax na feneen wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an i'budullah wajtanibu taaxut. Mu ne amul benn communauté, benn xeet, umma, lu dul yónnee naa fa yonent, te la ma ko wax mu wax leen mooy an i'budullah, nañ jaamu yàlla, wajtanibu taaxut, te ñu wan ginnaaw taaxut. Taaxut tamit beneen tur la rek ci lépp loo xam ni day jëmee doomu aadama bi ci shirk akbar. Kon mbokk yi, mi ngi noonu. Su ko defee nit ki buy dund shirk akbar rek, loolu day annuler bépp jëf bu muy def ci dundam, ay saraxeem, ay aj màkkaam, ay lu rafet lu muy defal waajuram, nangam nangam, loolu yëpp bu koy def waaye terewul mi ngi dund shirk akbar, shirk akbar boobu day effacer loolu. Kon loolu jara moytu la. Te ndeysaan mi ngi dal ay jullit. Waaw, da ngay gis ñoo xam ne ñu jàmbaar lañ, da ngay daje ñoom ci jàkka ja, Dégg lu rafet lu ñuy def fii, nangam ak nangam, waaye ñu ngi dem ci njabarkat bi, ñu ngi dem ci gisaanekat bi, ñu ngi tuur deret ci loo xam ni ma ko waxee sànq, dañ leen koo sant rek, waaye nekkul ne charia moo leen ko wax, et cetera, et cetera. Kon nañ def bu baax attention ci wàll boobu. Te loolu suñu borom subhanahu wa taala, yonent bi alayhi salaatu salaam la ko njëkk a wax: la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wala takunanna min alxaasirin. Borom bi ne yonent bi la in ashrakta, gis nga daf ko tutoyer, la in ashrakta, si tu donnes des associés à Dieu, la in ashrakta la yaxbatanna amaluka, sa jëf yëpp dana màbb, la yaxbatanna amaluka, tes œuvres seront perdues, wala takunanna min alxaasirin, di nga bokk ci way perte yi, et tu feras partie des perdants. Kon mbokk yi, kon loolu lu garaaw la. Kon ndeke shirk akbar dafay sax annuler yeneen jëf yi nga xam ne yaa ngi koy def ni ko sharia waxee, waaye comme yaa ngi dund ba tey shirk akbar, da koy annuler. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon mbokk yi, mi ngi noonu. Ki nga xam ni tamit mi ngi dund shirk akbar, suñu borom subhanahu wa taala dafay araamal aljanna ci moom, ni mu ko waxee ci aaya bi, dégg nga, innahu man yushrik billah faqad harrama allahu alayhi aljanna wa mawaahu nnaar wa ma lizalimina min ansar. Ah, mu ne ki nga xam ni mi ngi dund shirk, dégg nga, pas-pasoo shirk, fii shirk akbar la ci jublu, faqad harrama allahu alayhi aljanna, mu ne kooku day na xam ni borom bi araamal na aljanna ci moom. Waaw, xam nga loolu lu doy waar, lu rëy la. Wa mawaahu naar, delluwaayam mooy doon safara, wa ma li zalimina min ansar, te tooñkat yi duñu am ku leen dimbali. Kon quiconque associe à Allah, n'est-ce pas, donne à Allah des associés, Allah lui interdit le paradis, hein, et son refuge sera le feu, et pour les injustes pas de secoureur. Loolu mooy traduction bi, traduction bu correct la. Kon gis ngeen ne kon shirk akbar lu doy waar la, lu doy waar la. Borom bi du la ko jéggal, borom bi day araamal aljanna ci yow ak leneen yeneen yi ci aju yëpp. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal. Léegi nag bu ñuy jeexal, dañuy wax ne léegi shirk akbar boobu lan moo koy jur? Que loolu lu jara bàyyi xel la. Lu koy jur dañ koy tënk. Benn bi mooy jahl, ignorance. Maanaam yaa ngi ci l'islam mais doo xóotal sa diine, doo dem ci bërëbu waxtaanu diine yi, doo lire ay téere ci diine, nga doyloo rek liñ la jàngaloon ba nga nekkee xale, ni julli, yenn saar yi ngay tari yu mel noonu rek nga doyloo loolu. Ah, mën nga daanu ci shirk akbar parce que doo xàmmee, doo am discernement. Kon loolu ignorance mën na la ci dugal. Mais nag attention mbokk yi, ignorance ci koo xam ne mën ngaa xam, nga bañ a xam du nekk lay bis penc. Attention, loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Xaw ma woon day fekk amoo woon fooy xamee. Mais bu fekkee am nga fooy xamee, tey nga jël Sénégal tey, ustaas yi niñ fi mel, xam-xam bi ni mu fi tuuroo, nga sañ a taxaw wax ne man xaw ma woon luy shirk akbar, xaw ma woon luy lii, xaw ma woon luy lii, day fekk tam yaa ko bëgguloon xam. Kon nag attention. Waaw, léegi nag mën nañ la nangul ne am na ay jamono ba nga nekkee tout tànk wala xaw ma nangam nangam, wala nga nekk benn milieu, mais boo demee ba nekk majeur léegi nag, loo bëgg a gëstu mën nga koo gëstu, loo bëgg a laajte mën nga ko laaj, ñu indi la ci ay leeral. Kon loolu lu jara bàyyi xel la. Beneen cause bi mooy lan? Imitation servile, mooy ma riirandoo al toppe. Ah, dama fekk nit ñi di ko def, ma koy def, mbooloo mi dañ koy def, dama koy def, comme mbooloo maa ngi koy def, ñu bëree ngi koy def, kon dara newu ci. Ah, gis nga loolu nag ak atte charia wute na. Kon loolu benn la. Beneen bi mooy subuhaat, nekk ci ay confusion. Waaw, nee nañ ma lii du shirk, am nañu ko wax, waaye ñeneen ñi nee nañ du loolu, nangam ak nangam, ngay dund ci yooyu bañ ko leerlu. Alors que boo demee ci yenn borom xam-xam yi, dinañ la ko leeral ba nga xam ndax lii dëgg-dëgg lan mooy atteem, est-ce que shirk akbar la wala leneen. Loolu tam lu jar a bàyyi xel la, mbokk yi. Beneen bi mooy manque de confiance ci tawakkul, maanaam gëm Yàlla mais wóoluwoo ko. Su ko defee borom bi ne la bul def shirk akbar, yonent bi sa salaam ne la bul def shirk, nga ne waaw, waaye nag àdduna na mu mel nii ak tamit nangam li may gis nit ñi di def. Ah, kon ñàkk wóolu boobu, ñàkk kóolute boobu ci borom bi subhanahu wa taala lim la wax ak yonent bi mu ñu yónni Muhammad sa sallam lim la wax ci sunnaam, ah, kon loolu di nga am problème. Beneen cause bi mooy sous-estimer shirk akbar. Sànq wax naa ko, mooy lu ñu wax rek nga ne ah garaawul, ah loolu kat comme dañ ko fee fekk nangam ak nangam, te fekk yaa ngi ci shirk akbar. Boo ci faatoo te tuuboo, da ngay dem sawara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, kon nag loolu lu jara ràññeet la, mbokk yi, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Leneen li nga xam ne mooy cause bi mooy dañ kumpa. Maanaam jullit kenn sant ko, sharia santu la ngay jéem a xam kumpa, jéem a xam ëllëg wala loo xam ne daal kumpa la. Sharia santu la ko. Sharia lim la sant rek mooy li ñuy wax axdul asbaab, mooy nga def say pexe Ci li nga xam ne doomu aadama mën na ko def, li mu laaj ci gëstu, waxtaan ak ay nit yu xam loolu wala nangam ak nangam. Loolu la ñuy wax asbaab, se saisir des causes. Amaa nag léegi bëgg coûte que coûte ëllëg li ngay am ci wërsëg ak kañ nga nar a faatoog, est-ce que di nga am njaboot ak nangam ak nangam, bëgg koo xam, loolu charia ci boppam sant la ko. Moo tax nag léegi soo demee ci ñoo xam ni ay buxaaba lañ, ñoom ñu ne la ñoom xam nañu ëllëg luy xew, mën nañ la wax sa ëllëg nu muy demee, yaa ngi daanu ci shirk akbar ci wàll boobu. Boo bëggee xam nag looy dugg rek nooy def, charia dana la ko wax, nga laaj ko ñi xam charia. Man mii am naa ci expérience koo xam ne dafa dem topp ci buxaaba yooyu, kooku def ak moom yu ñaaw, yu ñaaw a ñaaw, yoo xam ni sax am naa kersa di ko nettali fii. Waaye ba mu ñëwee laaj ma, dama ko ne problème bi nga am mooy da nga fee romb imaam, wóolu woo ko, daal di dem ci benn buxaaba, ba nga sonnee ci buxaaba bi nga dellu siwaat ci imaam di ko laaj. Kon nañu def attention bu baax ci wàll boobu. Su ko defee te kooku ngay dem seeti mu nekk buxaaba, gisaanekat boobu toog naan xam na ëllëg ak nangam ak nangam, moom dafa jëndee allaaxiraam àdduna. Wa laqad alimu laman istaraahu ma lahu fi l axirati min xalaq. Déglu leen baax li ma leen wax ni alquran moo ko wax, mi ngi fële ci suratul Baqara. Ñi nga xam ne dañu nekk ci mbirum gisaane yooyu ak mbirum njabar yooyu, ñooñu seen bopp dañoo jël seen allaaxira jëndee ko àdduna, maanaam àdduna jaral leen ak alalu nit ñi. Moo tax nit ñi dañ leen jox alal bu bari bari. Waaw, fu nekk la nit ñi di jóge di wut seen contact, di dem ci ñoom pour di seetlu ci ñoom ak wala di liggéey ay nit ak et cetera et cetera. Dañ ciy am alal bu bari, mais loolu mooy seen payoor, duñ am dara ci àllaaxira ni ko aay bi waxee. La ñuy def nag pour mën di def gisaane yooyu, di liggéey ay nit ak di wax ay luy xew ak nangam nangam, la ñuy def maanaam dañu jaayanteeg seytaane ci anam boo xam ni buñ ko waxoon nit ñi bëccëg ndar kàmm ñëpp gis li ñuy def, li leen seytaane di wax pour ñu mën a def loolu ak nit ñi, kon ñëpp bàyyi leen, kon ñëpp bàyyi leen mbokk yi, loolu man maa leen ko wax. Waaw, kon nag loolu lu jara bàyyi xel la ci cause yi. Su ko defee nag damay jeexalee nii fii ci Sénégal bokk na ci shirk akbar bu siiw ci réew mi mooy dem si njabarkat yi ak gisaanekat yi. Boo seetee sax ci YouTube bi am na benn tribune boo xam ne maa ngi ko jagleel woon mbiru gisaane ak mbiru njabar, ba tuddee ko woon sax les ravages, les dégâts, te tey la gën a nekk encore ravage. Njabar ak gisaane li mu tas ci ay kër kenn xamul nu mu toll. Bu ko tasul tam li mu fi indi ci ñàkk wóolante, li ñuy wax méfiance, suspicion, kenn xamul nu mu toll. Li mu yàq ci ay diggante kenn xamul nu mu toll. Li mu tas ci ay sëy kenn xamul nu mu toll, et cetera et cetera. Ma jox la rek benn misaal. Man gis naa soxna soo xam ni dafa am problème ak borom këram, mu dem ci benn gisaanekat. Gisaanekat bi dafa laaj ko ay turam ak nangam nangam, def ay mbiram, ne ko maa ngi gis yàgg sa jëkkër yéen a ngi wanante ginnaaw, ku nekk di dem. Sëy boobu mujj na tas. Mais léegi dama la bëgg a wax ni ndaw soosu, comme buxaaba bi wax na ko lool te daf koy gëm, xam nga boo gëmee buxaaba bi da nga koy jaamu, da nga koy jaamu, parce que lu mu la wax da nga koy gëm xàqan. Bu la ne tam tuural ndox fii da nga koy defee ni mu ko waxee. Waaw, ni ngay sàgganee julli beeg koor geeg yeneen ak yeneen, mais buxaaba bi moom lim la wax doo ko sàggane. Léegi nag kon yaa ngi koy jaamu te da ngay jàpp ne lu mu wax rek dëgg la, lu mu wax rek noonu lay demee. Gis nga nag léegi ndaw soosu bi mu demee ci buxaaba bi, buxaaba bi ne ko ah yow de problème bi ma gis yàgg sa jëkkër, maa ngi gis ngeen wanante ginnaaw, ku nekk di dem. Léegi dama lay poser benn question, soxna soos est-ce que dina defati benn effort pour garder sëyam? Déedéet, du ko def, parce que gëm na buxaaba bi, te buxaaba bi nee na ko gis naa yàgg sa jëkkër ngeen wanante ginnaaw, ku nekk di dem. Gis nga loolu, kooku benn exemple bu ma la jox la. Gis naa beneen exemple boo xam ni ndaw si moom dafa dem ci buxaaba bi, gisaanekat bi mu ne ko seen wërsëg du ànd. Ndaw si mujj wax waa ji ne ko du ma dugg ci sëy bi ci baasu waxu buxaaba bi. Léegi ndaw si kan moo ko wax ni buxaaba bi li mu wax dëgg la? Parce que rek daf koo gëm, parce que suñu culture la ñun, li ma tuddee benn y a une ambiance chircogène. Man maa créé concept boobu, bu la neexee ngeen reprendre ko, une ambiance chircogène, ni ñuy waxee anxiogène au Sénégal, chircogène, maanaam bokkaale yàlla dañ ko créé benn culture, benn ambiance. Tey jii wax ma ban sénégalais même bu bëggul dem seeti buxaaba wala gisaanekat bi, lu dul yaayam dina ko yedd ne ko demal seetaat sa bopp, wala sœuram, wala frère am, wala collègue am, wala xaritam, wala ku mu bokkal liggéey. Wax ma ban sénégalais moo échappé ci loolu. Kon bokkaale yàlla boobu nga xam ne mi ngi jaaree ci gisaane ak njabar ak li ci aju yëpp, ci turu nag damay dem ñu listixaaraal ma, damay dem ñaanlu ji, loolu sénégalais bi ci échappé bariwul, te lu ci bari shirk akbar la. Kon maa ngi attirer attention jullit yi Ñu def attention bu baax ba ku nekk ci loolu ñu mën a am discernement. Am nit ko waa ku baax ku ñu xam ci diine, loolu laay wax, ku ñu xam ci diine, nit ku baax, nga dem fa waxtaan ak moom, déglu ay conseil am, ne ko defal ma ñaan, loolu dara newu ci. Amma benn waay bu teg ay butéelam fële, takk ay mbiram yu doy waar ci kabaanam fële, nga ne da ngay dem listixaara ji foofu, da ngay dem ñaanlu ji foofu, loolu moom leneen la, loo xam ne lu nekk mën na la ci fekk, te lu nekk mi ngi ciy fekk nit ñi. Seen alal a ngi ciy yàqu, seen diggante nga ciy yàqu, seen diggante ak Yàlla mi ngi ciy yàqu. Waaw, kon nag mbokk yi, nañu bàyyi xel bu baax a baax wàll boobu. Kenn yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ci, na ngeen dellu ci tribune boobu ma defoon ci les dégâts de la voyance, di ngeen fa fekkaat hadis yooyu. Yonent sa salaam ma conclure ci loolu, wax ne koo xam ne dem nga rek ci gisaanekat bi, dem nga rek ci buxaaba boobu, nga laaj ko mu wax la rek 40 jours, ci beneen hadis 40 nuits, loo julli borom bi du ko nangu. Hadis bu wér mi ngi Buxaari, Muslim, et cetera, wér péng. Mais terewul ba tey jullitu sénégalais wóoluwul hadis bi, buxaaba bi la wóolu ba tey. Te yéen sasam dafa ne la nga dem laaj ko rek, waxuma la nag léegi ngay dem di fa liggéey nit wala xaw ma yeneen, waxaguñ sax boobu niveau, nga dem laaj ko la wax li la jaral 40 jours 40 nuits, loo julli farata ak naafile, précisé wul, dafa ne 40 jours et 40 nuits loo julli borom bi du ko nangu. Lu la jaral nga forcé dem seeti buxaaba bi, dem seeti gisaan ko, suñu la wax nga ne non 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 non, dama dem rek consulter, non non, mais man sax yi gëmuma ko. Ah, boo ko gëmul noo ciy sonni noonu ak loo fay demee? Alors que bu ñuy wax listixaara ci sunna, kenn du ko defal kenn. Amul ay spécialiste istixaara, amul ay expert istixaara, amul. Loolu na ngeen ci bàyyi xel. Istixaara ñaan la boo xam ne yow yaay def ñaar ràkka ñaanal ko sa bopp, parce que sa problème mu bopp la. Ñaan boo xam ni comme Fatiha la toll, boo mënee mokkal Fatiha mën nga ko mokkal. Léegi looy wëri? Ngay def ay 300 kilomètres, jël xaw ma 500 000, wut xaw ma lan lu weex, dem seeti benn waaye ne moo lay defal listixaara bi, te kooku mbiru seytaane dong lay def. Parce que bu dee ku xam sharia, boo ñëwee ci moom da lay jàngal nooy defee listixaara, mais du la wax ne man maa lay defal listixaara. Ay tappale kese la ci wàllu bopp. Mais pour nga génnee Sénégalais yi ci loolu, beneen problème la. Beneen xadis bi dafa ne léegi nag nga dem ci moom mu wax la ni nga ne lu mu wax dëgg la, weddi nga li wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Faqad kafara ala ma unzila ala Muhammad. Beneen xadis bi loolu la wax. Bala dafa ne rek ay julli, mais bii dafa ne su fekkee nag laaj nga ko mu wax, nga gëm li mu wax. Da ngay dégg benn Sénégalais, non kii nag moom man yàgg naa dem ci ñoom, gis nga habitude la de, yàgg naa dem fu ne dem naa fa, mais kii moom lu mu la wax noonu la. Da ngay dégg ci waxtaan yi, ah déjà moom am na habitude shirk di dem ci gisaanekat yi, mais léegi mu ne la kii kiñ ma mujjee yóbbu nag, gis nga fi ñu ma mujjee yóbbu, ah non waa jooju moom lu mu la wax gongo. Ku la ko wax? Ku la wax lu mu wax gongo? Yow yaa ko gëmee noonu rek. Te tem bu fekkee lu mu wax gongo, kon kooku Yàlla la, parce que Yàlla rek moo dul juum, Yàlla rek mooy lépp lu mu wax dëgg la. Kon da ngay gis nit ki dem topp ku mel noonu, kooku nag lu mu ko wax mu def, comme ni ma ko waxee léegi, ni nga mën a sàgganee julli nii, sàgganee yeneen ak yeneen, wax lu dul dëgg fii, tuumaal nit fii, jëlee fu jàmbur fii, naa jàpp ne non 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 garaawul. Par contre te Yàlla tere la ko tere bu leer, yéen tere la ko tere bu leer, charia tere la ko. Par contre xoolal buxaaba bi, gisaanekat bi, lim la wax noonu nga koy defee, mais exactement. Bu la nee fajar 4 heures du matin ngay jóg, sol yére bu weex tarax laayu, yenn saa yi sax mën nga dem ci Carrefour bi nga toj fa nen. Xoolal suñu Carrefour yëpp ay nen lu ñuy toj, ay xaaju guddi ay nit ñoo fay jaar di toj ay nen. Ah, da ngay def ñetti tour ci kër gi wër kii, di nga jóg def ko. Ginaar gu weex tal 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 bu moom dara lu ñuul, da nga dem marché wër ba 8 heures ba 13 heures, fu nekk nga ne saa waay fay fu ñu mën a amee ginaar fi, saa waay kii, voilà, pour indi ko sa kër rayee ko njabarkat ba nam la ko waxee. Xoolal loolu yëpp, ça veut dire que gëm nga xàqan ne kii nu mu wax rek noonu la demee, te lu mu la wax bul ci juum ci dara, defee ko exactement ni mu ko waxee, yaa ngi koy jox place Yàlla, fal iyaas billah. Kon nag mbokk yi, mi ngi noonu, loolu lañ indi woon ci waxtaan boobu. Ko defee daal, wax dëgg Yàlla, di ñaan ñëpp ñu dellu ci dal, dellu ci tawxid. Tawxid mooy solution bi ci shirk, sori shirk akbar, moo xam shirk asgar. Ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu gindi ñu, teg ñu ci siraatal mustaqim, musal ñu ci lépp loo xam ni shirk la ci anam bu mën a feeñee. Dafay laaj, c'est vrai nag, nga am fulla ak fayda ci xeex ak sa environnement, xeex ak say, ni ñu ko mën a waxee, say mbokk ak say waa kër ak say xarit, nga xam ne ñoom dañoo def loolu habitude, def ko culture, bëgg la cee dugal. Waaw, da lay jaral yow tam fulla ak fayda. Ñoom fulla ak fayda bi ñu lay yeddee ci loolu, sa waay jógal ci sa bopp, sa waay nangam, yow tam nga am fulla ak fayda ne man gëmuma yooyu.
Lépp lu ma soxla, li ngeen wax ne naa ci jóg ci sama bopp, damay dem seet ci charia nan la ñuy jógee. Jullit, loo war a jóg ci sa bopp rek, boo demee ci charia ñu dañ la jox solution, boo ko laajee borom xam-xamu charia yi. Kon nag mbokk yi, waxtaan boobu lañ leen indiloon, di leen jox dig daje beneen tribune. Wasalaamaaleykum.